Def ci lépp.
Bis ba may matu.
Nee na bi muy matu.
Amet ak Kiné Dieng.
Amet ak
Ndax seen papa da leen azo da leen wax doo leen man mënuma dem hôpital.
Ne mënu ko mënuma dem hôpital.
Amet man ak moom ba ni ma yeewoo ci nelaw.
Nee na Amet ni muy moom ba ni muy yeewi ko.
Moom mii nag.
Nee na moom mii. Mbay.
Baleel na ma.
Baleel na ko.
Raxasal na ma.
Raxasal na ko.
Defal na ma lu du ñàkk faydaam de.
Nee na defal na ko lu ne du ñàkk fay.
Ndax bëgg gi ma bëgg.
Nee na bëgg gi mu ko bëgg rek.
Suñ dee dem marché chaque semaine.
Nee na bu ñuy dem marché.
Man ak moom ñooy ànd.
Mooy moom ñooy ànd.
Lu ma jël rek mbay loolu lay
Nee na lu mu jël mbay fay.
Am fulla nag.
Am fulla.
Am fayda.
Am fayda.
Jàpp njàmburam.
Jàpp njàmburam.
Mbay Caam li ma koy ñaanal.
Nee na Mbay Caam li ma lay ñaan.
Yal na ko bokk ak sama njaboot.
Yal na ko bokk ak njaboot.
Musuma jooyloo.
Nee na musuma jooyloo.
Lu ne nag gis naa ko.
Ah.
Gis naa lu nekk ci kër Azo Caam.
Gis naa lu ne.
Gis lu ne ci biir njabootam.
Gis na lu ne.
Waaye moom mii ak Ahmed. Macha Allah.
Nee na moom macha Allah.
Ndax daba dama ko bëgg ba pare respecté ko.
Nee na daba da ko
Jox ko cër. Ma la koy seddal nag sa kanamu bàjjen yi.
Sa kanamu bàjjen
Yow yàlla boo gis dara lool loola jaaxal.
Gis dara lool rek.
Ndax wax day wax bu bëri sax baaxul.
Walaay.
Ndax day
Dëgg la.
Waaye maa ngi lay ñaanal yàlla. Ni nga ma bëggee. Buy takk jabar. Bu waxee daba pare man lay njëkk a wax. Lu muy def man lay njëkk a wax. Bu waxee daba pare teg na ma ci. Kon moom macha Allah. Yal na ko yàlla fal cat.
Nee na yàlla ko yàlla fal cat.
May gërëm nag Moussa Thiam ak tonton Mbaye Thiam. Ndax mënuma wax sax waaye il faut ma jéem tuuti rek.
Nee na mu jéem.
Waaw nga wax.
Maa ngi leen di gërëm ñoom ñaar.
Mi ngi leen di gërëm Yal na leen yàlla fay.
Yal na leen yàlla fay. Gërëm waa kër Papa Moussa yëpp macha Allah.
Moussa ñoom ñëpp.
Commencé ci Abdou Seck ba ci suuf.
Ñoom ñëpp.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Mi ngi leen di gërëm di leen
Ndax man ay rakku azo yu góor dañ maa bëgg ba gëmee wuñ ma.
Walaay.
Rawatina ay jigéenam.
Rawati ay jigéenam.
Kon nag man dama leen di ñaanal yàlla. Man yéen rek laa am, aw ma kenn ku dul yéen. Yéen laay tiitaroo.
Wallaahi.
Ngoon jàbb tey lu mu def dafa sedd sama xol.
Wallaahi.
Ndax ngoon jàbb ñëw taxaw.
Ah.
Jàpp faat da koy ñaanal ba ñu ñuy ni ñuy ni takk bi di pare.
Wallaahi.
Kon yéen maa ngi leen di ñaanal, yéen ñëpp laay ñaanal nag.
Wallaahi.
Képp ko azo bokkal.
Nee na ko
Maa ngi lay ñaanal yàlla. Yal na leen yàlla jàppale ni ngeen ma taxawoo nii bëggee ma nii. Yal na ko yàlla def. Yal na leen yàlla defal jàmm, defal ko seen jabar, defal ko mboolum jullit. Rawatina nag Fangom, yow nga nekk sama njëkke nag. Lu ne nga ma koy defal. Lu ne nga ma koy defal.
Dëgg la.
Fangom bu laa balaa ngaa neex nga ñëw jàkkaarloog man. May gërëm nag jaaram yi ndax mënuma ko, dama koy sant ndax moom sama yaay la, sama xarit la, sama lépp la. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Sama jarbaatu jëkkër yi macha Allah. May gërëm nag Adja
Adja.
ak Aïda.
Ak Aïda.
Macha Allah.
Macha Allah.
Yal na leen yàlla lafal cat.
Yal na yàlla
Ndax dañoo bëgg faatu ba mu jeex tak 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 tak.
Nee na dañoo bëgg Faatu
Faatu daf leen di magalee, ma ne ko mu magalee, mu ne ma Aïda, ma ne ko ak mu ne ma ak kan, ma ne ko mu ne ma waa defal Adja, ndax soo joxee Aïda bàyyi Adja dañuy mer te ñoom ñaar bëgguma ñu mer. Kon nag maa ngi leen di ñaanal yàlla yéen ñëpp ak seen njaboot. Yal na leen yàlla fay li ngeen def ci man tey jii, sonn ko ci man. Yal na leen ko yàlla fay mu nekk ay bànneex tur ko seen njaboot.
Looy wax Tarba sa goro?
Ah.
Looy wax Tarba sa goro? Ñi fi seede ñëpp di say mbokk, li ñu seede mooy sëykat nga. Ñu ne bu xale bi xoolee ci yow dana sëy du fa jóg. Loo koy conseil?
Xale bi, ah man de daj naa lu ne kër baayam, lu ne macha Allah. Moom nag dafa nekkoon xaritu papaam, mënuma wax ci moom ndax papaam bëgg gi mu ko bëggoon, da koo bëgg ba yemalewu ko dara ci àddina. Day toog di jooy, boo waxee looy jooy mu ne faatu, damay xalaat faatu ba nu muy deewee xala faatu lay xalaat. Kon maa ngi koy ñaanal yàlla, di ñaanal yàlla Tarba ak waa seen waa kër, ndax ñoom bëgguñu faatu, man mii la ñu bëgg te man mii lañ sagal. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla. Jërëjëf, maa ngi leen di sant yéen ñëpp.
Da nga jàpp sa njaambur da nga sëy.
Jërëjëf.
Babacar.
Fenn du ma woo kenn, waaye ñoom ñu bëgg ma rek te yàlla tax. May gërëm samay xarit, di gërëm sama rakk bi muy Kaajo Fofana, doom paa Fofana. Démb lu ne la fi indi, samay mbokk indi fu lu nekk, te nee naa leen man xewuma, waaye ku ne da nga takkal faatu or. Di gërëm Mami Talla ak Aïcha Diaga, mënuma leen a fay. Di gërëm tonton Birane, di gërëm Kiné Dieng, ñëpp laay gërëm, ñëpp laay gërëm, ndax ñoom ñoo ma bëgg rek. Man du ma woo kenn, du ma seet kenn, waaye ñoom dañ ma bëgg te yàlla tax. Maa ngi ñaanal yàlla sama jëkkër ji dëddu àddina muy Azo, ndax man aw ma kenn ku du woon moom, ndax daf ma bëggoon trop sax, reewal ma.
Waaw.
Xam na lay def, xaaral xaaral.
Bàyyi ko mu
Bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax.
Bàyyi ko mu wax.
Day jël batan xaalis, day jël batan xaalis, lay jël teg ko. Soo waxee mu ne la ubbil lu la neex ngay jël. Su semaine bi jotee, sama fruit da koy teg, di may jëndal ndox, di may jëndal lu ne. Soo waxee ma ni Sénégal, mu ne man sama jëkkër moom rek laa am. Fruit, ku lay wax ni jëlal xaalis nga jënd fruit bu la neex. Caam, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Yal na ko Yàlla xaare àjjana. Li mu def ci man, bëgg ma nag ba mu jeex tàkk. Sama kaw la lu ne fa foofu la gaañoo, daf may xool ba nu muy demee. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Caam, Yàlla bu mu gis dara lu koy yàqal. Di gërëm Tan Ndiémé ak Mame Bousso Thiam. Maa ngi leen di gërëm bu baax, mënu ma leen a sant.
Jërëjëf.
Dama leen di ñaanal Yàlla rek.
Jërëjëf, jërëjëf, baax na, jërëjëf, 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 jërëjëf. Nga ni koy gërëm yow.
Maatu rek laay wax, dëggal li mu wax ci Azo.
Waaw.
Muy sama mag ja.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjanay firdawsi.
Amiin, amiin.
Ba mu ko indee Amérique ba léegi jaaxalunu. Fa mu ko teg ba léegi ma ngi fa toog di sëy. Azo ci boppam moo ko bëgg. Takk ko xaleel fii ci kër Baye Mbaar ci ñaari tali gi. Indi ko Amérique. Bëggul mu liggéey, bëggul mu taxawaalu. Ba ñu fa paree mu indiwaat ko fii. Mu nekk ak moom ba Yàlla yóbbu ko àllaaxira. Kon Azo laay wax jaaraama Caam Dogo. Bëgg njaboot, bëgg njabootu maatu yi spécialement. Dafa bëgg njaboot, mais ñaari doomu maatu yi ñooy caatam. Gëmeewu leen. Ay njabootam sax xam nañ ko.
Jërëjëf.
Waaw, bu ma leen taxawoo tey, ma yore leen, samay doom yore leen.
Waaw.
Azo tax.
Dëgg la.
Bi mu gaañoo ba léegi tey laa ko jooy.
Ndeysaan.
Ndax li tax ma jooy ko, bëgguma musa jooy ci kanamu maatu.
Xoolal
Faatu. Musuma bëgg a jooy ci kanamu Faatu. Faatu papa ji da koo bëgg, ma ne ko dëgëral, ma dëgër, ndax su ma dëgërul rek mu dem. Dama dëgër ba mu dëgër. Ba tax tey jii ñu fekke ba sëm bi. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bu tedd bi, di gërëm sama ñaari waajur ñi ñu juree fii ci ñaari tali, sama bàjjen Ngoona Mbay mi nga xam ne Pape Baye Mbaari moom démb moom la tegoon ci wetam. Ay soxnaam nekk ci wetam. Kon tey jii ba bésu sant Yàlla la, du sax bésu lii. Jërëjëf yéen.